Nga xam ni dañoo safoo seen télévision As-Samadiyya TV, rawatina émission bu am solo bii nga xam ni mooy émission jaar jaar. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee wan, ni nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala noonu la waxe wan ni laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Loola waral ñuy xool kenn ci waa jamono, di xool kenn ci yoonu murit, di xool kenn koo xam ne exemple la ci mboolem ñi nga xam ne ñoo maasee moom jamono, waaye ci gone yi nga xam ne ñoo nekk jamono, ngir ñu roy ci jëmm jooju. Loola waral ñu indi leen émission jaar jaar, ndax nit da dul ñàkk ko mi roy. Moo tax tey jii nag mbokk yi am nañ mbégte lool indi leen koo xam ni sunu sëriñ la, sunu xarit la, sunu wëllëre bu yàgg, macha allah, muy sëriñ Saalihu Mbakke Xasaayid. Sëriñ Saalihu Mbakke Xasaayid nag, yaakaar naa ni bu ngeen àndee ak man incha allahu taala ci émission jaar jaar yooyu ma wax yëpp, muy ñetti tur yuy woo kenn, lu ci nekk dana firiku, muy sëriñ ak Saalixu ak Xasaayid. Ñett yooyu yëpp incha allahu taala bu ñu àndandoo yooyu yëpp dana leer ci yéen. Kon damay bàyyeeg sëriñ Saalihu Mbàkke Xasida, bu ko defee mu nuyoo ak bokki téléspectateur u As-Samadiyya, ñu door a ñëw nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi, te mooy indi ay jaar-jaaram incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok, jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, di sant itam sunu yaakaari tey ak ëllëg, ki nga xam ne sunu ginnaaw bakkan amuñu dara lu ñuy darloo lu dul moom, Cheikhuna Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom bàyyi ko fi ba mu doon kiimaan ci ñëpp, te yokk ak wéram, yokk kàttanam, yokk ak manam, ba naal yi mu naalal borom Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort, te nu ànd koog moom ci darajey mbootum xasiday Sëñ Tuubaa yëpp. Di nuyu ak siyaar itam ak ñaanal sunu wayjur, sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Abdou Samad, nga xam ne mooy borom yitte ju kawe ji, ku bëgg Sëñ Tuubaa te ku bëgg ñëpp jariñu ci Sëñ Tuubaa. Ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mucc ba yéeneen ci liggéey bi àgg fu kawe njort te nu ànd ko moom. Jërëjëf Sëñ Koso, ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci xalaat bi ak yitte ji ak taxawaay bi, ndax li la Sëñ Amsatu wax ci ne fii nga ne moom nga fi nekkal, wax la ba ne la jumtu ko waaye bi sax moom ñoo bokk borom, ndax ñoo bokk kilifteef, ku leen yilif. Loolu lim la ci wax yelloo nga ko, yelloo nga ko ci sa taxawaay bu rafet ak sa pësteef ak sa yitte. Ñu lay ñaanal bu baax suñu borom àggale la fa nga jëm.
Amiin.
Jërëjëfate, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Saalihu Mbàkke, ñu ngi am mbégte bu baax it dalal la ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy jaar jaar. Wax naa la léegi ni la concept bi mooy nit da dul ñàkk ku muy roy, te bëgg suñu ndawi réew wala sax ndawi adduna bi di xool ku mel ni yow ñuy roy ci ay jéegoom. Loola waral ñuy indi jaar-jaar yi. Sëriñ Saliou, kii seetaan nga xam ne yem na ci émission jaar-jaar, su bëgg na xam tey Sëriñ Saliou, maanaam kan lañ ko tudde, kan la, kañ la gane jamono, ñan ñooy ay ñaari waajuram bu góor ak bu jigéen.
Sëñ Koso, fi ne dama rus lool te am kersa, ndax dama gisul dara daal lu ma neex ci sama bopp lu war a tax lii am. Waaw, xam naa loolu sëñ bi doon wax daal, bu fekkee daal am na lenn lu ma neex ci sama bopp, mooy wóor na ma ne bëgg naa Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal moom neex na ma. Lu dul lool nag xamaatuma ko. Te jàpp moom mukk ne jaar naa fenn fuñ ma war a mën a roye, waaw, jàpp ma ko. Dafa fekk nag ne ginnaaw ndigal la, ndigal moom jëfe rek, te Sëñ Tuubaa nee na woon ndigal du ànd ak lor. Nee na it ndigal mi ngi mel ne lëndëmuk fajar. Njëlbeen gi dana niru lu compliqué lool, waaye da ngeen di leer ba leer nañ.
Te
lu dul ndigal nag leeruk timis la.
Njëlbeen gi dana niru dara, waaye day mujj lëndëm këriis ba nit waaja dootu mën a demati.
Dëgg la.
Te talut ab laam.
Dëgg la.
Waa kay, bu dee kan lañ ñu tuddee? Cheikh Saliou Mbacké moom Cheikhul Khadim.
Te
Yàlla defal na ma tawfeex it, moom ci boppam moo ma tuddal boppam. Tudde ma boppam. Ndeysaan, ci ak mujjam mas naa ko wax ne ko maa ngi sant sama borom lool, ndax gis naa ci sama bopp loo xam ne daal yóbbu na ma ci war a sant Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax ñu bari ñee nañ ma te man ñeew ma kenn.
Ndeysaan.
Xam naa ne nag li ma ko may mooy tudde giñ ma la tudde nga tuddal ma sa bopp.
Ndeysaan.
Ma ko waxee dana ma alhamdulilah, man mii de maa ngi ci sant Yàlla lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan, kon sëñ Saliou moo ma tudd. Sama waajuru góor di Cheikh Mouhamadul Fadal moom sëriñ Souhaïbou, moo ko sëñ Abdou Samad ñoo bokk lépp ak sëñ Hamsatu. Sama waajuru jigéen it soxna maam Xawa Ñang la tudd, di doom ci sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang mi fi bàyyi ko bu yàggut.
Te alhamdulilah.
Fii tamit ci Touba laa gënee àdduna ci atum 1981, waaw.
Macha Allah. Tabarkalla, am na solo bu baax a baax. Dafay mel ni ni ma koy faral di waxee rek, daa da ngay dugg kon ci aay boo xam ne bu ñu jëleen aay bi rek day mel ne doy na sëkk royteef, ndax lu ñor Sëriñ Tuubaa ba mu koy ñaan, loola mat naa am, mat naa ñaan. Alxuraan day wax ni wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bismi rabbihi. Sëriñ Tuubaa doon ñaan wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu. Te day mel ni lee alxuraan doon wax lii moo koy indi. Waaye sëñ bi ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu ndax janabil Mustafa tajtahidu. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax ci tawfiix yooyu nga xam ne nit mënu koo defal boppam, waaye Yàlla lay soob mu defal la ko. Askanoo ci Sëriñ Tuubaa rek day mel ni doy na, bu fekkan mën nañ koo tuddee tiitar doy na ko, te kenn dox sa digganteeg moom muy Sëriñ Fallu Souhaïbou. Yàlla na sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, àggale ay mébétam ci lislaam ci barkeb Seexul Xaddim.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon dañ lay bàyyi rek nga daal di ñëwal ci tey boo nu doon xamal ci càllaleb ñaari wajur yooyu, lan nga nu ci andil ngir kii seetaan it gën a xam Sëriñ Saliou ci ñaari càllalaam.
Waaw, bu dee waajuru góor yi Cheikh Mouhamadul Fadal, doomi Sëriñ Souhaïbou la. Sëriñ Souhaïbou di doomi Cheikhul Khadim. Xaniyyun ani taarif.
Macha Allah.
Waaw, waajuram bu jigéen it soxna Moomi Natu Buso. Mu tudd soxna Moomi. Doomi Sëriñ Mbàkke Kanni Buso la. Sëriñ Mbàkke Kanni di doomi Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi bokk ak soxna Jaara lépp.
Mooy waajur Sëñ Fallu.
Waaw.
Te
waaw, bu ko defee kon noonu la demee. Bu dee soxna moom it waajuram bu jigéen soxna Maguette Touré la tudd. Waaye mu ngi bokk ci waa Lappe.
Waa Lappe.
Sëtu ma xujja Maram.
Macha Allah.
Di sëtu tamit Seex Sëñ Maxtaar Ndumbe.
Kokki.
Bu Kokki, waaw.
Macha Allah. Tarkal.
Bu dee waajur wu jigéen wi, doomi Sëñ Alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang. Alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang di doomi Sëñ Afe Ñang mi nga xam ne mook Sëñ Fàllu ñoo bokk wenn waajur, muy soxna Awa Bousso.
Tey.
Waaw, moom Alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang it yaayam waajuram bu jigéen doomi Mamor Jaara la, soxna Aminta Kanni Mbàkke, nga xam ne yaakaar naa ne mooy taw Mamor Jaara, mooy waajuram bu jigéen.
Macha Allah. Kon
waajur wu jigéen wi it, waajuram wu jigéen maanaam sama maam, moom it soxna maam Xari Bousso la tudd, di doomi Sëriñ Mamma Bousso. Sëriñ Mamma di doomi Sëriñ Njéeme Bousso. Sëriñ Njéeme moomu, wala bokk Sëriñ Njéeme mooy waajuram wu góor. Sëriñ Njéeme Sëriñ Mamma ko jur, Sëriñ Mamma di doomi Sëriñ Bousso bi mooy it.
Macha Allah. Tubaarkalla. Kon mi ngi noonu, day mel ni buñ ko toppee ba ca lawtan gu mujj ga, day mel ni yow sa waajuru góor mooy sa nijaay.
Waaw.
Sa waajuru jigéen mooy sa bàjjan.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi sant bu baax a baax ci càllale gu am solo googu. Macha Allah. Waaye ginnaaw bu loolu amee, nga xam ne Sëñ Saliou Yàlla tànnal na ko ñaari waajur yoo xam ni mboolem askan yi gën a rafet ci réew mi ci lañ bokk.
Sëñ Saliou, ci ban at ci fàttaliku la tàmbali jàng ak kan moo ko tàmbaleel am njàngum alxuraanam ak it parcours bi mu def ci njàngum alxuraan ak parcours bi mu def ci njàngum xam-xam?
Ok, ci atum 1987 ca koor ga lañu sëñ Sohaybu bu dalal.
Sëñ Sohaybu bu mag.
Waaw, sëñ Sohaybu moo ñu dalal, ma am sama rakk ju ñuy wax sëñ Abdou Lahad, moo nekkoon fii ci Munawir Sudor, ak sama ñaari baay doomi Seex Abdou Lahad, sëñ Xadimul Basir ak sëñ Xadimul Noor, ak sëñ Xamsatu doomi sëñ Abdou Lahad Sohaybu.
Ndeysaan.
Am na ku ñuy wax sëñ Seexuna Gay doomi baay sëñ baay Ibra Gay, ñëpp xamoon ak sëñ Abdou Lahad. Waaw, ñooñu daal laa ca fàttaliku.
Ci dalandoo.
Waaw, ñooñu sëñ Sohaybu dalaloon. Am nañ tawfeex it mu dalal ñu ca alliwa ja nga xam ne ca la ko sëñ Tuubaa dalaloon, moom ak sëñ Moodu Moustapha ak bokkam yooyu yëpp.
Ci
Waaw, ci la ñu dalale. Waaw, ci weeru koor, ci diggante yii rek, diggante takkusaan ak timis, ci la ñu dalal.
ndeysaan.
Waaw,
Macha Allah. Tubaarkàlla, loolu am na solo.
ci koor 1987.
1987. Nga xam ni moom macha Allah loolu am na solo lool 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 lool. Ndax ni nga ko waxee, waxuma la sax doomi Serigne Touba ji la dalal jàng, waaye day koo xam ne ku xam Serigne Souhaïbou bu xam ni ci jàng ak jàngale la ko Serigne Touba féetale woon.
Waaw
Njabootuk Serigne Touba geet, njabootuk ñi mu bokkal Serigne Touba it bari na ñoo xam ne seeni njaboot moo leen jàngal alxuraan, moo leen tarbiyee ba ci seexi Serigne Touba yi.
waaw,
Loolu lu am solo la. Loolu rek jëmmi loolu rek ak barkeelu la.
moo nga dëgg,
Waaye amaat tawféexe alluwa jëleen Serigne Touba dalaloon, ñu dalal leen ci.
moo nga dëgg.
Loolu macha Allah. Kon jàpp naa ne nag mbokk yi seetaan kon danañ daal di xam ne kon ndekete lii macha Allah am na solo. Ndax kon bi nga tàmbalee foofu fa nga mokkale wala da ngaa dem ci jeneen daara?
Ok, jàng nañ fa ab diir. Sëñ bi sax bi muy doog a dalal, xëy na yërmaande ji ak boobu biir daara ji xaw naa metti tuuti. Ci biir kees yi lañ doon jànge.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo defar ñaari xaaj. Benn bi ñu jox ko sëñ Abo, doomi sëñ Abdou Lahad la. Benn bi sëñ Amsatu. Man ci ñu doon jànge ci sëñ Amsatu laa bokk, nga xam ne baax ba ni ñuy fere ijji daanaka ci menn mi mu sëñ Sohaybu.
Sëñ Amsatu mu sëñ Souhaïbou.
Waaw, boobu mi ngi ci biir kër gi di nekk foofu ci jàngukaay bi, ci jàkka ji, foofu lañ doon jàngale.
Ndeysaan.
Waaw, la ko yàq daal mooy daa am benn bis ay midi rek ñu dugg ci biir jàkka ji di nodd.
Ndeysaan.
Sëñ bi tàng ci jër, taal rajo yi di nodd.
Midi.
Sëñ bi tàng ci jër, ca la ñu yóbboo ci biir daara ja. Waaw,
Maanaam ku duggoon ci jàkk ji nodd.
ñun gone yëpp rek, xam naa man naam du man sax, waaye ñun ñëpp daal, ñun ñëpp rek,
Yéen ñëpp a taal rajo yi di ci nodd.
ñëpp sëñ bi tàng ci jër.
Yàqal na leen de.
Waaw
Macha Allah, loolu am na solo.
waaw
Ndax ci loolu laa doon bëgg a ñëw, damaa bëgg a wax ni maanaam foofa maam fi mu toll ak sët, ndax yéen loolu dalal na leen wala waaye mel na tontu bi.
waaw. Xam nga sëñ Sohaybu nag dafa mel ne li ma seetlu woon ci moom mooy ku mënoon a koppal gone nii la ak yërmaane ji foo ko takk rek weesu na ko.
Waaw.
Waaye nag bis boo dalee moom day mel ne loolu day jeex moom.
Loola jeex na.
Waaw, loolu moom jeex na moom, doo gisati moom boo nekk tollee ci yar ak jàng moom day mel ne xamatu la rek. Waaw, ba loolu jàll.
Macha Allah. Ci alhamdulilah. Kon ndax xanaa loolu mooy dëppoog li Sëñ Tuubaa waxan ni bu tolloo ci yar ku ko jox nguur dajeeg buur.
Noonu la mën a waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog.
Macha Allah, am na solo, am na solo, macha Allah.
Waaw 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 waaw. Loolu moom da ko doon jëfe bu wér. Ndax Sëñ Tuubaa ne gone bu amagul juróom-ñaari at buur la, ku ko def buur dajeeg buur, bu ko xasee am doonatul buur, ku ko def buur dajeeg buur, bu amee 18 at nga bakkoog buur, lu mu defati dajeeg buur, fekk na boo xam ne li mu war a xam lépp.
Waaw. Dajeeg buur. Dëgg la. Tabarkàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Saliou. Kon ginnaaw boo xamante ne Yàlla dogal na ngeen jóge ci kees gi ñëw ba tey, da ngeen a continuer Sëñ Amsa di jàng wala da ngeen a nekk ci leneen dara?
Déedéet, booba dañoo dem ci biir daara ja. Booba sëñ Abdou Lahad Jaxate ak sëñ Mahmoudan Bousso mii fa nekk ba tey, ñoom ñoo yor jëmmi daara ja. Mu doon ñaari kuréel, ñenn ñi si nekk ci kilifteefu sëñ Ndat, ñenn ñi nekk ci kilifteefu sëñ Abdou Lahad Jaxate. Ñun ñett booba li ëpp ci Mbàkke Mbàkke li ci ëpp ci sëñ Abdou Lahad Jaxate la ñuy nekk. Moom nag mooy yor kilifteef bi, waaye day amaat ay jàngalekat yu nekk ci biir yu koy jàppale ci njàng.
Lañ doon nekk ay jàngalekat.
Fa lañ nekk ab diir ba Yàlla dogal suñu Xamsatu Di sanc këram. Ak mook Sëñ Abo, Sëñ Aboom Sëñ Abdou Lahad. Biñ sancee sax ñoom sanc nañ ab diir. Ñun ñu des nekk ci daara ja. Benn bis Sëñ Fallu di dem ci Sëñ Suhaybu. Jaaree noonu ci buntu ci kii bi kees gu njëkk gi. Ñu taxaw ci buntu bi man ak sama rakk jooju ma wax Sëñ Abdou Lahad. Di yuuxu ko. Yuuxu yuuxu dégg nga xam dañoo yuuxu ba mu dégg ñu. Daal di ñëw. Boobu am fenêtre bu ndaw mooy nekk ci buntu daara ji. Boobu dañuy tëj daara ji ba noppi xaw naa metti daal. Ñu ne ko dañoo bëggoon nga waxal ñu sëñ bi mu génn ñu fii ndax fii daa metti. Mu ne baax na dinaa ko wax. Mu wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko Waaw.
Sëñ Fallou seen waajur nga ko.
Ba mu demee wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko waaw mën nañoo kii daal di na jël jox ma sëñ Abo, jël sëñ Abdou Lahad sama rakk jooju jox ko sëñ am. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Ci noonu lañ génne daara ja dem foofu. Te sëñ Abo nekk nañ fa ab diir ba bi sëñ Abdou Lahad di wàcc daal fa la ñu fekk 89 boobu. Gannaaw bi nag la ma sëñ Fàllu ne ma sëñ Souhaïbou, gannaaw bi sax la ma ko leeral ne ma sëñ Souhaïbou ma ne ko jox ko turandoom. Waaw, dem ci sëñ Saliou.
Sëñ Saliou Mbacke.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Sëñ Saliou moom diggante boobu bépp daal fa laa nekk ba.
Booba ci jan daara nga nekk?
Nekk nañ Njurul, Njàpp Ndal ak Ñaaru ak Touba Xel comme bañ koy doog a sanc, ñoo ko njëkk a sanc ca 93 ba. Gannaaw mu ñu jógewaat fa ñëw Ndoka. Ndoka nag lañ jógee ñëw sëñ bi joxewaat ndigal ma ñëw ci sëñ Amsa 94.
94.
Waaw.
Macha Allah, boobu yaa ngi boole njàngum alxuraan nag njàngum xam-xam.
Njàngum xam-xam, waaw. Bi ma ñëwee ci sëñ Amsa nag, fa laa àggalee njàngum alxuraan doog a sóobu nag ci xam-xam yi. Xam-xam yi booba sëñ Amsatu mu ngi doog a sanc daaraam jee.
Jaalibatu.
Waaw, di Jaalibatu. Ñu ngi ko sanc ay boore ay 95 96 yooyu. Waaw. Boobu mooy moom ci bopp mooy jàngaleel boppam sax ci njëlbeen ga. Ay tey tasawudu si xaar ak Jawharu Nafiis ak yooyu yëpp moo ñu ko jàngal ba ci risaala. Gannaaw bi la doog a jël ab jàngalekat. Mu di fa ñëw di ñu jàngal si nga xam day ñëw bu jàngalee ba noppi dellu. Man ak Sëñ Abdou Lahad moom ak suñ mbokk ya fa newoon.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Saliou ci parcours bu am solo boobu. Waaye kon Serigne Saliou, ku wax parcours yi nga jaar, ndax day mel ni sancu Xelkom moom wax nga ko léegi bokk nga ci. Diggante yooyu nga jaar ci daara yi nga xamante ne mooy daara jaare njàngaan yi, ndax daara yi day ànd ak daara jàng la waaye ju ànd ak tërbiya. Foofu Serigne Saliou lan la fi jànkoonteel ci loo xam ne ab donga dina ko jànkoonteel ci daara?
Waaw, bu dee daara Sëñ Saliou nag li ci ëpp sëñ bi moom daf daa tere ñuy dem tool moom.
Ndeysaan.
Waaw, mooy fu ñu fi mas a jaar daf ci insisté lool sax. Wax ne bu ñu kenn liggéeyloo, loolu moom da ko daa tere moom.
Ci Ndeysaan.
Da ko daa tere. Mboolem ñu bokk ci sëñ bi nii dawul nangu ñu dem ci liggéey bi. Daa wax ne jàng la ñuy def lool.
Macha Allah. Macha Allah.
Léeg-léeg nag du tee ci sa coobare nag loo ci defal sa bopp moom du ko bañ. Booba daanañ ko def. Dem ci kii léeg-léeg it Yàlla nattu la nga nekk ci jëwriñ joo xam ne ba tey du nangoo jëfe ndigal loolu wala yu dem noonu, waaye loolu da ci du ñàkk da ciy am.
Waaye diggante boobu daal da ngeen doon jàng di jàngale.
Waaw, jàng yooyu rek moom moo ci ndax man maa fa jiitu, waaye gannaaw bi Sëñ Saliou wootee wooteem bu yaatu boobu.
Waaw.
Sëñ Fallu dafa jël mboolem njabootam gépp yóbbu leen ci daara ji.
Te
Booban fekkoon na ma nekk.
Macha Allah.
Ba ñëwee it sama mag sëñ Jili moo continué di ñu jàngal. Ak sama rakk yi mu fa nekk dooloon. Nekk fa diirub moom 92 daal yaakaar naa ba 98. Moom ci loxoy Sëñ Saliou la ne.
Macha Allah.
Te boobu fekk na am njàngam àgg na, boobu doonoon jàngale ak di kii.
Macha Allah.
Dafa jàngale xam-xam.
Tarkalla, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké ci parcours bu am solo boobu. Ci loxo yu mat yooyu nga xam naka jekk ci nga jaar. Te mooy daara Serigne Souhaïbou ak kilifa yu baax yu am solo yooyu la fi yoroon. Waaye noonu nga duggee ci loxoy Serigne Saliou ba ci parcours bu am solo boobu ba mu jëlaat la moom Serigne Saliou.
Waaw, ci ndigalam laa ñëw.
Ci ndigalam 94 ñëwaat Serigne Amsa. Macha Allah, mooy lu am solo. Mu mel ni kon ci daara Serigne Hamsatu Jaalibatu fa nga mottalee alluwa ji door a wàcc.
Waaw. Léegi Serigne Amsatu moom diirub 94 ba 2000 Ba 2004 daal. Moom li ma wóor moom mooy tàqale ko moom benn yoon. Moom it dimbali nañu lool ndax li ñuy wax tarbiya dëgg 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 ci moom lañ ko defee.
Macha Allah. Ci jamono bi ngeen nekkee ci daara ji.
Waaw, booba it fekk na moom ci boppam Yàlla da koo defal tawfeex ci yar ak jubbanti nit, ndax lim laaj lépp da koy def. Mooy du dem fenn, du génn, du dem fenn, moo ñu jàngalal boppam, di ñu tërbiyaal boppam. Guddi gi sax du nangu ngay tëdd di nelaw, guddi gu ne moom ngay fanaanal lu bët set, bu xëyee bëtam du tegg ko ci yow.
Ci la ilaha.
Loo noppi dem ci leneen.
Di leen jox ay sas. Ci alhamdulillah.
Waaw, loolu moom Yàlla da ko ci may mayin woo xam ne ba noppi mu ànd ak di dund nag Sëñ Tuubaa dundin woo xam ne boo nekkee moom faaw da lay suur ba sa xel du mën a nekkat ci leneen lu dul sëñ bi.
La ilaha illallah, wax nga lu am solo.
Waaw, ndax dama seetlu ci moom for bët sax bu ko defoon di nelaw, bu wëlbati ko da ngay dégg muy tudd Sëñ Tuubaa.
Ci
Loolu moom seetlu naa ko ci moom baax.
alhamdulillah.
Te it fanaan naa ak moom ba tey daanaka diir boobu moom tàqaliwu moom fekk moom.
Nga xam ne daal doo toog benn yoon loxoy neen.
Waaw waaw waaw, parce que fa bëgg Sëñ Tuubaa yittewoo ko moom ci Sëñ Amsatu laa ko jëlee moom.
Ci alhamdulilah rabbil alamin. Tarkalla, jërëjëf.
Te it booba dama léeg-léeg sax ma wax ko dama ko daa mere sax. Xam naa booba am na ñàkku daal lu ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo ci man wala lu mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci man, ndax boobu nekk naa fa ak samay morom, waaye day mel ne man rek la singili. Waaw waaw, baax a baax a baax.
Teg la soog. Tarkalla.
Waaw, léeg-léeg yi daana ma junj lu mel noonu, lu mel ne xëy na
Macha allah. Waajtaay wi.
waaw am na lu mu doon waajal daal.
Macha allah. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Xam naa lii moom bu fekkan émission bi comme ni ñu koy waxee day am kuy seere, loolu mën naa koo seere. Wax naa ko sax ci ay émission lu bare bare. Ku sant Mbacké, koo xam ne daa takk ndiggam, summi mbaxanaam di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, yaay ñaareelu ci ku ma ko gis. Si Sëñ Xaadim, ku ñox Sëñ Xaadim Mbacké xasaayit, muy sëtu Sëñ Masamba, dañoo teel a jaxasoo lool.
Ndeysaan ndeysaan.
Bi ma ñëwee ci dëkk bi moom laa jëkk a gis mu def ko. Waaye yaay ñaareelu ku ma gis mu def ko ci njàngum xasida. Te it jamono ba nga koy defit nag muy jamono boo xamante ni xawan naa jafe. Ndax maa ngi koy fàttaliku. Xam naa yow loolu mën naa am doo ko bàyyi xel ndax booba yàgg na. Maa ngi fàttaliku ca jamono yii ngay wax at yii soriwul bi nga duggee Ndakaaru, nga xam ne jamono booba yaa ngi gën a bari sab dem côté aéroport jëm noona. Moom maa ngi koy fàttaliku, nga xam ne boo ñëwee da ngay dugg ci kuréel bi jàng.
Rek sëñ Fàllu googu nekk ci Yoof.
Waaw
Boo foofu la ne woon ci wetu yoonu aéroport. Waaw
waaw kay, mi ngi noonu. Jamono booba lañ la xaman ngay yëngu ci xaside yi. Kon xaside yi ndax da nga ko tàggatu ci teel ci biir daara ji, wala da ngaa jikki rek am ci bëgg nekk ci?
waaw, xam nga xasida yi moom maa ngi koy sante sama waajur Sëñ Fàllu, ndax li jiitu ñuy dal jàng, Sëñ Fàllu ci boppam daa amoon ab kuréel boo xam ne ay doomam ñu ngi ci woon, Sëñ Jili sama mag mi ngi ci woon, ak ñeneen ñuñ ko jox, ñun ñi di ay doomi mbokkam, mel ne Sëñ Abdou Lahad Bousso, ñenn ñi di jarbaatam ku mel ne Sëñ Moustapha mu Sëñ Mor May ak ñeneen. Mu di leen bindal xasida ci àlliwa, di leen ko mokkalloo, bu guddi jotee ñu taxaw di ko yëkkati.
Kuréel boobu mooy dox ba ci 15 safar nii bi ngeen di def wala?
Waaw waaw, mën naa dox, waaye nag bu dee ca booba moom Sëñ Jili rek moo ca bokkoon.
Waaw.
Sëñ Jili mu nga xam ne mooy ab taawam. Léegi
Ndax loolu li tax ma di ko fàttali mooy ñii seetaan télévision As-Samadiyya ñàkkul seetaan nañ 15 safar bi nga xamante ni ñëw nañ mboolem njabootu Sëñ Fallu Souhaïbou bi nga xam ñii ay sëtam lan, ñii ay doomam lan, àndandoo def benn kuréel.
waaw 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 waaw,
Loolu tax may dugalaale loolu foofu.
wax nga dëgg, wax nga dëgg. Loolu nag moom bari na ay turi xasida yoo xam ne ba ma koy xam dalaguma jàng, ndax Sëñ Fallu boobu dalaa toog ci lal bi, ñu taxaw ne di yëkkati xasida guñ jeexal moo leen wax gañ ca war a teg.
Ndeysaan ndeysaan. Te
Benn mu ne jàng leen yaasal bu saaraate, yaa xayra dayfin, busra lana, ahbabtu, yooyu yëpp Nga xam dañ ko daa toppandoo nii. Waaw, jàng leen nangam. Waaw, ci lañ ko xamee benn nga xam ne boobu li ngay doon doon gone da ngay gone lu muy dégg saa su ne ak di ko kii day tàmbali di ko wayantoog yooyu.
Da koy mokkal.
La ca dolli ko waat it ñu dem daara Sëñ Saaliw. Daara Sëñ Saaliw moom jàng xasida ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Waaw, foo dem faaw nga kii ko. Yàlla defal ma ci tawfeex, ma teel koo bëgg ba noppi teel koo man. Ndax maa ngi fàttaliku ba Sëñ Murtala ñëwee di léemu si Xelkom, boobu kuréel yéen doon jàng ca ña ca doon dëbbe ca laa bokkoon boobu. Waaw, te booba xam naa ay 10 at ak nangam lay am.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, loolu bi ñëwaatee ba ci Sëñ Amsatu it moom it mu am ci yitte lool.
Macha Allah.
Waaw, tam ñor ko. Nga xam ne booba am nay jamono kuréel bi nga xam ne moom la ñuy jàng daanaka man ak Sëñ Seex sama rakk rek lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, guddi gi dañuy jàng, buñ jàngut sëñ bi laajte lu ñu tey jàng gannaaw gee.
Yéen ñaar rek.
Waaw, dañuy jàng ba mu guddi, buñ jullee fajar it jàngaat.
Ci macha Allah.
Waaw
Kon dafa mel ni li ma doon question bi ma doon bëgg a laaj xaw naa ñëwaale foofu.
waaw waaw
Mooy sëñ Saliou dañoo gis mu jekk lool njàngum mag ñi. Loolu ndax sëñ Saliou da ko daan déglu ci ay kaset wala ndax sëñ Saliou da ko daan répété foofa ca ba mu nekkee foofa ca daara ja?
waaw waaw. Répété nag xam nga ñaare bu dee waa daara Sëñ Saaliw ngay jaar ñoom duñ ko faral def. Moom li ñuy def mooy da ngay mokkal xasida yi ba noppi guddi gu jot nga taxaw yëkkati li nga mën a yëkkati.
Nga xam ni kon day mel ni mokkal nga yow daaj yi bu yàgg te ràññeegoo ko ba xam.
Waaw, lu ci ëpp nag loolu la. Léegi nag bi ñëwee ba ci daara Sëñ Amsatu nag ci lañ tàmbali di gëstu njàngum mag ñi, bande yi, di ko déglu déglu bu wóor a wóor. Sëñ bi am ci yitte léeg-léeg mu woolu Sëñ Seex Gay Mayib mu ñëw fa waxtaanal ñu ci Sëñ Mayib, leeral ñu yenn daaji, ñuy wut bande yi nag di ko déglu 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 gu wóor foofu nag nga xam ne dañ koy topp toppin woo xam ne Sëñ Mayib buy jàng fu mu ne sëqate sax dañ koy defaale.
Waaw. Kéemaan la. Waaw. Waaw, loolu kay moom.
Waaw, fi ne ni boo xoolee njàng mi nga xam ne moom lañ jàngoon ko soxna Fat Ja,
Waaw waaw.
bande bi day dagg ndax boobu ay disque lañ daa kii, day dagg fenn.
Waaw. Loolu daan yow. Waaw.
Bi ñëwee ba jàng fus si ba ci yaa ummar wahil maliki dañ ko soppi daaj bu njëkk bi, waaye kaset bi dafa dagg ba indiwul daaj bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi ñëwee ci Ibnu Kilaa bi xaaliki ci la ñëwaat, waaye teewul ñun bu ñuy jàng ba es foofu noonu sax dañ koy indi.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne bu ñuy jàng ba es dañuy jeg Ibnu Kilaa daal di jàll. Fi kaset bi dagg sax dañ koy indi ci niñ ko daa dégloo rek laa lay wax.
Dëgg la.
Yëkkati yeeg fi muy wàcceeg yëpp fi muy saqal yi sax dañ koy indaale.
Tabarkàlla. Nga xam ne foofu bëgg naa fi ay leeral, maanaam sëñ Mayib ci njàng waa kër sëñ Masamba yii da cee dugg ba ràññeeku, ñu soppi loolu, ñu dindi loola tudde ko sëñ Mayib, wala sëñ Mayib daaj yii mu daajalan boppam rek nga xam ne moom la rajas, moom lañ tudde sëñ Mayib.
Xam nga sëñ Mayib daa am tawfeex ci sëñ bi.
Waaw.
Tawfeex ji mooy baayam da ko jox sëñ bi ca jamono yi mu nekkee gànnaar. Nee na da ko booleeg fanweeri dërëmi gudd aku fas ak lan fekk sëñ bi foofu. Daa ne ko man kat seet naa ba xam ne yaa mat a ñaqal, yaa mat a ñukkal, yaa mat a ñàkk sa alal,
Te yaa mata ñaqal, yaa mata ñukkal, yaa mata ñàkk sa alal.
yaa mat a ñàkk alal ngir yow.
Ci
Waaw, daane ko te mënatuma ñukk bay ñàkk, amatuma lu may ñàkk, waaye kii sama doom la, moom a gënal ci samay doom.
ci la ilaha.
Jox naa la ko jox mut la bu am néeg doon tàkk sama kaw sax bu ma dimbali si te amul sa ndigal.
Ci la ilaha illallah.
Su ñu ko yow moom bayliku nga di, mu ne ko waaw Mbàkke da ngaa mat a bayliku, ndax xawma jan jamono waaye ji ku dem àjjana yaa ko fa yóbbu, ku dem sawara da nga koo seetaan.
La ilaha illallah.
Sëñ bi téye ko ab diir, yabal ko ci sëñ ndaam ngir mu gën a setal ay arafam. Xam naa boobu bëgg na koo liggéeyloo ci xasida yi. Mu ne fa ba Yàlla dogal Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikhul Khadim bi mu gënee àdduna moom la sëñ ndaam yabaloon mu dem di ko waxi sëñ bi moom sëñ bi.
Ndeysaan. Ci
Bi mu ñëwee ci jotaay bi sëñ bi ne ku fi mokkal xasida ak xaama dak sa sin, ñëpp ne tekk.
ci
Mu dee kim denn loon ne ko mokkal naa ko. Sëñ bi ne kooko ne sëñ bi ndongo liy jóge ndaam de nee na mokkal na ko.
Ndeysaan.
Sëñ bi ne ko na jóg wax ko.
Hamad ak Sasin mooy gën xasida.
Xam naa guñ ko tënkale damaa xamul nag gan la ci dëgg dëgg dëgg.
Waaw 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 waaw.
Waaw, Nee na mu ne ko jugal wax ko, mu jug yëkkati ko mu àgg. Sëñ bi ko yow de mën ngaa ànd ak Ibra Buuba.
Ibra mën nga ànd ak Ibra Buuba.
Waaw, Ibra Buuba boobu moo jiite kuréel bu mag bi. Waaye waxaatu ko dara.
Waaw.
Bi waxtoom jotee mu dellu ndaam. Bi sëñ bi ubbiwaatee di ko laaj. Ñu ne ko dellu na, mu ne nañ ko indi. Ñu ñëwee moo joxe ndigal mu bokk ci kuréel. Waaw, ndax kuréel bi du caagi nag ku ca bokk rek sëñ bi la tànn. Waaye ñu ci ëpp sëñ Masamba moo leen daa sélectionné. Di xool ñi gën a neex baata bi, waaye jëmmi sëñ Mayib moom sëñ bi ko ci dugal.
Ndax doonu fàttali tuuti ñu barkeelu ko sëñ Mayib ci ñetti bayit rek. Ñetti bayit rek ñu fàttali.
Ay, man dama ko mënul. Tabarkàlla. Midaadi wa aqlaami liman sahsahal yamma kama sahsaha seytaana wal jahla wal xamma. Midaadi wa aqlaami liman sahsahal yamma kama sahsaha seytaana wal jahla wal xamma. Bokk na ci xeeti njànginu sëñ Mayib, moom wax lu wér lay jiital ci way. Waaw, wax lu wér, ndax xam na ni mu ñore woon sëñ bi. Moo tax buy wax day indi li mu war a indi, ni mu ko war a indee, ba noppi Buy way doog a Waaw, ci daaneel bi ci ëpp ci daaneel bi rek lay Waaye di wax midaadi wa aqlaami liman sahsahal yamma.
door ko way. door a way. lay waye.
Ndax foofu am na sàdd gu fi ne.
Waaw.
Fa ngay xamee sax dëgg ne sàdd gi ñàkk koo indi La muy yàq mooy boo fii xidmati ramma.
wóor. Waaw.
Ramma boo nee rama, wëlbati wax ji ngay def carrément. Moo tax dégg naa ñu ne sax am na ko doon jàng ci wetu sëñ bi, mu ko waxee sëñ bi dana tëll bunt bi ne ko mas naa koo gis ma ko jëmm liggéey ab jiyam gone gu ndaw di ko sànni.
La ilaha.
Boo nee rama sànni na. Waaw.
Bokkul ak ramma.
Ramma yéwénal na lay firi.
Ci macha Allah.
Bokk na ci xeeti kiyam.
Am na solo, macha Allah.
Léegi nag xam nga njàng moom noonu ma la wax naka jëkk dama ko bëggoon di ko, waaye nag gannaaw bi xeeti jumtuwaay yi amee nag ci la siiw. Fekk na sax mu nekkoon ci lu yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Siiw lu mel ne xeeti bis xasida yi bi muy tàmbali ak Touba TV boobu fi am bu njëkk ba sax laay wax, yooyu ci la tàmbalee siiw.
Ak suñ ngont ya.
Waaw, mu nga xeet yu mel noonu, waaw.
Tabarkàlla, am na solo.
Xanaa da nga ci dellu sa sax ndax moom loolu am naa ci nag jafe-jafe yu bari nag.
Waaw, moom laa ci laa bëgg a ñëw. Ci laa bëgg a ñëw, loolu laay bëgg a ñëwaat sax ci ñaareel laaj bi. Ndax ni ma ko waxee, wax dëgg Yàlla loolu da doon gan. Da doon gan ci yoon wi. Ndax ni ma ko waxee booba dañ leen di lim. Bariwul. Te booba ni ma ko waxee comme xëy na yow say jéego ni mu baree woon. Ngay dem fu baree bare, xëy na booba suñu Xaadim mi may wax booba moom xëy na jéegoom soreegul woon lool lool. Moo tax loolu ndax jànkoonte woo ci ay coono yu baree baree bare.
Waaw, bi ñuy doog a tàmbali moom bari na lool sax nag ñu ma ko doon tere boobee it xëy na bëggal ma jàmm rek la ak ragal ay cat ak xeet yu demee noonu. Waaw, ñu ci bari nag ñu ma doon wax ne ma naa ko bàyyi. Booba lool la. Lool daal lool laa yaakaar. Waaw, ndax daa nañ ko fesal sax ci biir wax ji. Waaye booba it man fekk na ma am ci yéene nag pas-pas bu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa bu wóor. Waaw, ndax bi wax ji bare ba bare ba bare nag bëggoon naa ko bàyyi nag. Demoon naa ba dogu ci ne dama koy bàyyi. Waaye dama gént sëñ bi gént gu leer nañ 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 nañ. Mu am lu ma wax. Ca mujjantal ga ba muy jeexal ne ma demal yëkkati ma dégg.
Te
Fi ma jógee di yëkkati nag laa yeewu.
La ilaha.
Benn bis ñu ñëw fii ci sëñ Saliou. Ab guddi. Maa ngi ànd ak ku ñuy wax sëñ Yuusu Njaay. Tere bi suñu am sal suñu Saliou. Biñ nuyoo tuuti sëñ bi daan ne nañ ma may. Ñëpp bi ñëpp yi jóg may jóg mu ne ma toogal waxuma la. Maag sëñ Ahmed Gueye mu sëñ Moussa Alima Gueye keroog ñoo fa nekk.
Xam naa ko waaw.
Sëñ bi tàmbali di waxtaan foofu rek sama xel dem ci gént gi ma géntoon ma nettali ko. Waaye dama àggal rek mu ne ma fii loolu di du gént, demal def ko ma dégg gaaw. Waaw.
Waaw, ci mujj gi sax daanaa fa dem lu bari di nag moo ma ci gën a soññ
Booba fàttali ko daaj bi nga ko daajalan jàngalan wala xasida yu bari nga fa jàng.
Waaw, boobu li ci ëpp nag daanaa faral di def nooru daal ni ma di ko def ay xaaj.
Ci
Waaw, su ma yëkkatee lii tey, ba léegi ma yëkkati. Maa ngi fàttaliku baat bi ma mujj a dégg ci moom, ci ak mujjam moom Sëñ Saliou. Boobu damaa ñëw di ko nuyu, fekk fa moom rek ak Sëñ Modou Gueye ñu toog waxtaan ni ma nuyoo, mu ne kooku, mu ne ko Saliou Mbacke. Mel ne da koo dégg, Sëñ Modou Gueye ne ko Saliou Sëñ Fallou Soy bu la. Mu ne ah, sama jàngkat bi. Baat boobu laa mujj a dégg ci moom.
Ndeysaan.
Waxtaan bi.
Tarkalla. Kay jërëjëf, macha Allah, am na solo Serigne Saliou. Mu mel ne Serigne Saliou, ndax loolu mu xasida daf koy faral di def. Serigne Saliou fexe na ba am daaju boppam, am na daaj yoo xam ne fi ni ku ko dégg rek day xam ne lii moom bu fekkee am na ñu koy jàngaat ginnaaw bi Serigne Saliou moo ko jàng. Loolu nan la la dikkee? Da ngaa yor daaj ba yàgg mu dikkal la, wa ilaa nan la la dikkee, wa ilaa ndax sax daaju mag la boo xam ne xëy na ñoo ko xamul wala yooyu? Ndax yu bare bare am na yaxi xeetu yax yoo xam ne boo ko déggee da nga xam lii Sëñ Saliou woo ko jàngoon.
Du ma ñemee nag ne sama daaju bopp la. Ñaare damay wax ne dégguma ko fenn daal.
Waaw.
Waaw, ndax dama gëm ne Sëñ Tuubaa rek moo amul daaj. Dama ama Sëñ Modou Maam Ñang dafa maa wax ne Yàlla na ko Yàlla dolli.
Amiin, amiin.
Ak leer.
Amiin.
Dafa maa nettali ne ma Sëñ Abdou Lahad nee na ko.
Waaw.
Sëriñ bi mu nekkee ci géej gi, 5 at yim am, 7 at yim am Gabon, 5 at yi moom dañ ko tumuraanke, dañ koo sànni ci tefes rek.
La ilaha illa.
5 at yëpp am néeg tiimu ko, ci ak taatu garab lay ne di yandoo bind. Bind mi it da koy booleeg di tay alxuraan ci kaw. Moo tax mu ne yeddi taxuttu wa lisaani yadlu wala sa yan xooli jihaati xidlu.
Ci
Fu ma toll sama loxo ngi bind waaye maa ngi tari ca kaw.
Tari ca kaw. La ilaha illa.
Gisee loolu ni mu naqaree boole.
Ci Yàlla.
Nee na su ci nekk lu dul julli du taxaw. Yaa ngi dégg sax ñuy wax ne rëbbkat boobu nga xam ne moo ko daa moo daa nekk ci wetam. Nee na mosu koo gis mu yor kurus, mosu koo gis mu yor téere.
La ilaha.
Waaw, daa tari alxuraan fu mu toll boole koo mbind mi.
Ci
Su demee ba guddi gisatul li muy def, lim doon bind ci bëccëg gi Lay yëkkati ca kaw, day takk ndigg li di jaar ci tefes gi di ko yëkkati ci ay daaj yu wuute.
lay tari.
Daa wax nag ne bi ma ñëwee ba njaareem, li ma gën a sant Yàlla mooy daaj yooyu ma daa jàng te kenn fekke woo ko dul Yàlla sama borom. Damay jékki-jékki rek dégg ab taalibe di jàng daaj boobu te du ma xam lu ko jox. Moo tax ma xam ne yëpp ci moom la jóge.
Ci moom la jóge, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, am na daal yoo xam ne dégguma ko ci kër, xëy na moom moo ma ko taw.
Waaw, moom laa junjee.
Waaw, bëriwul nag sax de, bëriwul de. Te neexut nag.
Am na ci bu ràññee ko de.
Bëriwul, neexut de.
Man xam mun maa jàng waaye am na ci ràññee ko de.
Bëriwul, neexul daal, loolu daal laal mën a xamal.
Fàttali na ci benn rek.
Ma jël xasida gi, bu ko defee ci biir xasida gi.
Waaw.
Dama koy jàng ba mu jeex.
Waaw.
Su ma def ko ñetti xaaj.
Waaw.
Su ma indee benn bi, indi bi ci des, indi bi ci des.
Incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bassirhu sallallahu taala alayhi wa sallama bi hadihi ziyara wa taqabbalha wa farrih biha axyaara, amin ya rabbal alamin. Ashabul jannati. Ilayka ya xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahu almalaam. Ilayka ya xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahu almalaam. Salla alayka abadan maa salaam fil aali wal ashaabi rabbuna salaam. Husta maqaaman duunahu kullu maqaam yaa nuura kulli aabidin saama wa qaam. Husta maqaaman duunahu kullu maqaam yaa nuura kulli aabidin saama wa qaam. Anta alladi axrajana min alzalaam bika li nuuri man habaaka bilkalaam. Mooy benn bi.
Basharaka aljamilu ya xayra imam bima nawaytu fiika sa'yan dha tamam. Basharaka aljamilu ya xayra imam bima nawaytu fiika sa'yan dha tamam. Anta annabiyu warrasulu walhumam bika inqiyaadu saalihiina bizimaam. Laka ladaa rabbil waraa kullu maraam laka bihi yaa sayyidi asna ihtiraam. Laka ladaa rabbil waraa kullu maraam laka bihi yaa sayyidi asna ihtiraam. Jaada lanaa baaqin tahaala an manaam bika fa anta sayyidi xayrul anaam. Jaada lanaa baaqin taala an manaam bika fa anta sayyidi xayrul anaam. Nawaytu shukrahu alayka kulla aam wa kulla shahrin wal kitaabu lii di'aam. Nawaytu shukrahu alayka biqilaam wa xayriha yaa daa jawaami'il kalaam. Hadiyati qus karaman bila insiraam yaa qaa'idan lii min ilaahika almaraam. Tubtu li rabbi saa'iran bida nizaam laka wa qablahu habawta bi'izaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Ndeysaan, jërëjëf sëriñ.
Am na beneen bu des boo xam ne dama ko xaw a indi jële ci daaju sëñ Mayib bi nga xam ne mooy midaad yi. Waaye duñ bokk nag, ndax comme bokkuñu xeetu daaj yi.
Waaw.
Bii day boobu day ci tawil, bii di rajo. Waaye duñ xaw a bokk. Sa'altu man saana li wajhil karim axsi wa tarkiya safaan la yarim. Sa'altu man saana li wajhihil karim axsi wa tarkiya safaan la yarim. Lam yanhuni iblisu fi layaadi Ila jinaani llaahi dil ayaadi.
Ndeysaan.
Taradahu lbaaxi li xayri wansaraaf wa bitaqaddumi wa ismati i'taraaf. Ayyasa iblisa dda'i falkaydi Allahu minni hariban bilmaydi. Nafaahu dul jalaali wal ikraami li xayri nahwiya bila nsiraami. Subhaanallah.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Saalihu Mbakke ci njàngum xasida mu am solo moomu. Defe naa ne mbokk yi xam Sëriñ Saalihu yëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla xasida yi waxtu wu nekk yaa ngi ciy bégal Xoli murit yi ci bépp jataay boo xam ne daje nañ fa. Waaye dafay mel ne xasidaat wax dëgg Yàlla mën nañu yóbbu nga ko fu ne. Ndax ñu ngi seetlu waxtu wu Yàlla dogalee nga dem baytulaayil xaraam, gis nañ njàng mu am solo ma nga xam ne moom nga fay jàng. Bari naat ci adduna bi foofi taxaw foo xam ni day mel ni xasida Sëñ Tuubaa yow la fa yóbbu. Waaye bu la moom bu la fa yóbbuwul it day mel ni loolu moo cay gën a fës. Kon loolu mooy wane ni sa liggéeyu maam bii waxtu wu ne yaa ngi koy wane. Waaye ndax Sëriñ Saalihu créé na, maanaam créé na daara joo xam ni day fas yéene defar ay Saalihu Mbàkke yu bari yoo xam ni danañ doon ay kemam.
Waaw, tubarkalla. Waaw, loolu de du ma wax sax ne créé naa ko, waaye créel nañ ma ko laay wax. Waaw, ndax bi Yàlla dogalee ma jógee ci daara Sëñ Amsatu, daa fekk booba Sëñ Fàllu di ubbi daaraam jële Ca Grand Yoff, waaw.
ca Grand Yoff.
Loolu mi ngi toll ci ay 2008 jàpp 2009. Am naa 10 at yoo xam ne
ci daara ji Dëgg la.
ci foofu laa nekk. Di fa jàngale, di jiite ca jàkka ja, julli àjjuma yeeg yëpp, ak di déglu ndigal rek nag. Waaw, bi amee 10 at bi 2018 daal. Fekk boobu sax lu jiitu loolu ay jamono 2013 yooyu. Am na barab bu nekk fële ca Kajoor, Longoor Mbay gi ngay dégg.
Longoor, xam naa ko baax.
Waaw, amoon naa fa barab boo xam ne ci ndigalul Sëñ Fàllu laa fa demee. Sancoon naa fa ba tàmbali fa sax daara. Ne sax tabax yi ñu fa jot a def ak yëpp. Waaye gannaaw bi Yàlla dogal ñu jóge fa ci sabab boo xam ne moom xawma ko sax nag ba di ko mën a leeral. Gannaaw bi it sëñ Modou Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ci yéene ju mu am ci man ak yaakaar ju mu am ci man te yow nëbbuwut, ndax nëbbu ko, da ko fesal ci anam yu bare bare bare. Yàlla daa dogal bi muy doog a toog xalifa, benn bis ñu ànd dem ngay ci Cheikh Mouhamadul Fadal, sëñ Galas, ñu gën koo xam sëñ Galas Kaltoom. Bis bu mu fa doon def, mu sëñ ba mu cee dem, woo ma ne ma na nga ñëw ñu ànd. Bañ demee, bi muy jàll ci biir, man sax damaa toog ci biti rek. Ne suuti mu yónnee woolu ma ñëw. Na njabootu sëñ Fallu bu yaakaar naa sëñ Basa nga fa woon ak sëñ Maam Mor, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Ak ñeneen ci waa sëñ Fallu yi. Sëñ bi ne ma sëñ Fallu mii kat daf maa jox ab barab bu mu defoon fële ca Kolobaan ngir sëñ Tuubaa. Ma bëgg nag joxaat la ko nga liggéeyal ci sëñ Tuubaa.
Tey.
Seeraloo naa ko ñëpp.
Alhamdulilah.
Bañ ci jógee it, lañ fa njëkk a def ci moom la jógee.
Te
Moo woo ab sëtam di sëñ Moussa ak benn ak jarbaatam suñu Seex Abdou Latif, ne leen dama bëgg ñu daal ci jublu nu mu gën a gaawee. Fekk na boobu sax jotoon na ma ubbi daara ci kër gi. Yor fa ay gone ñu tàmbali di fa jàng ka jàngale. Ndax nit mënut a def lu mu xamul.
Dëgg la.
Te loolu dong laa xam.
Dëgg la.
Waaw, te loolu rek lañ ñu toqee. Moom lañ ñu wanoon. Te si ñoom surtout saa yu ne dama koy wax ne ko, man de lii sama yéene mooy fas naa yéene bu ëllëgee yomal xiyaamati ci kanamu Sëñ Tuubaa, buy seere sab liggéey, da nga fekk li nga defoon ci man, lu ca wàññiku, lu ca yokkut du wàññiku.
Te
Loolu laa la fas yéene fay.
Alhamdulilah.
Waaw, ba ko defee nag bi fee xawee noppi ci lañ fa sanc, lañ fa tuxu.
Macha Allah.
Loolu mi ngi toll ci yaakaar naa 2019. Fi mu ne nii.
Loolu am na solo.
Waaw.
Mu mel ne ci parcours Serigne Saliou gisaan nañ ne xaw ma loolu xëy na liggéey yi am na da xëy na daa sotti ko ci beneen côté, waaye gisaan nañ ni suba gu nekk amoon na mbind moo warlu woon daan ko bind ci mbind Sëñ Tuubaa yi. Loola noo ko daan saytoo?
Waaw.
Ndax nag maanaam ñun ñu ko daan jottale rek sax deman na ba jaaxal nu, waaye waxuma laa nag ñi ko ñi ñu koy jottale waat.
Waaw. Loolu moom jeexagut sax ba tey, ba fi ne nii mi ngi ci. Maa ngi ko tàmbali woon ci yaakaar naa 2019. Ndax bi Sëñ Muntaxa di doog a toog rek la. Booba it dama daa def bi ma ñibbisee ci dëkk bi. Ñibbisee fii. Xam ne jóge naa fee. Dama def fajar gu jot ma dem julli jee ca sëñ bi. Ci Sëñ Muntaxa. Moom fajar gu jot mooy génn ci jiite ci jàkkaam. Moo ko defee ab diir, Muy defee saa yu jullee ba noppi ñëw ne ma naa jàll si ci biir, mu xel li ma kafe, waxtaan ci Sëñ Tuubaa tuuti dem.
Te
Ba benn bis ma xalaat ne war naa am laneen beneen liggéey bu dul ñëw di julli si nii rek naan kafe dem. Ci laa tàmmee def na kon léegi damay def bis bu set ma bind ak xasida di ko def ci fegg yi nga xam ne moom la sëñ bi daa def loo sëñ Masamba, su may julli si indaale ko ma jox ko.
Te nga xam loolu istimraar la, mi ngi wéy ba tey.
Ci laa ko tàmbalee woon. Waaw, mi ba fi mu ne nii moom loolu dakkagut te fa suma yéene mu dakk.
Macha allah. Incha allah, macha allah.
Waaw,
Loolu ndax sëriñ bi am nga foo ko dajale wala wenn fekk nga koy bind rek jébbal ko ko?
déedéet, bis bu set lay doon.
Waaw.
Fegg yi nañ koy defarlu. Bu ma koy doog a tàmbali sax dama ko daa defarlu.
Maanaam mbind mi laa bëgg a wax.
Waaw, fi ne nii biñ ko mujjee xool te mooy bis bu xasida bi njëkk a woote, matoon na 3000 fegg.
3000 fekk.
Waaw, ci ay gaal yu bari lañ ko dajale.
Nga xam boo ko bindee rek jébbal ko.
Gannaaw bi sax daf ma wax ne ma nañ ko yóbbu Hizbut Tarqiyyah mu dencal ko fa. Bañ demee Sëñ Yuusu daf ko wutal saal boppam carrément, boo xam ne ndénkaan yi ko sëñ bi dénk rek lañu ñoom ñu def ci ak xariñ lool. Bi këru xasida yee noppee yaakaar naa ci yiñ fa njëkk yóbbu ca la bokk.
Macha allah.
Bari na lool. Léegi-léegi nag sëñ bi ci bopp mooy bëgg moom buñ ci indi bala ko yóbbu da koy jàng ba noppi.
Te alhamdulilah.
Waaw, da koy dajale. Léeg-léeg sax ma dem mu ne ma raw nga ma tuuti de, waaye dinaa la dab.
Te macha allah.
Waaw, ma waaw.
Tubarkalla, loolu am na solo.
Léegi nag nga xam ne daara bi daara ji ubbee léegi nga xam ne mënatuma di dem fajar bi, te léegi sax kii am mayetu ko, mayet maa nga fale li ci ëpp alxames àjjuma rek laa fi ñëw, moo koy dajale. Bu set moom damay bind, waaye bu ma ko dajalee ba alxames wala dara, su ma ñëwee yóbbul ko yóbbul ko.
Di kon macha allah. Loolu am na solo. Xam naa damay ñëw ci question bi nga xam ne mooy tëj émission bi. Mooy Sëñ Saliou, kan mooy idolam, maanaam kan lay roy, maanaam kan la teg ci kanamam daal nga xam ne moom kii moom da ko gund ci aw doxalin aw melokaan, moom lay roy, moom la teg ci kanamam.
Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad moom bëgg naa ko, naw naa ko, te it moom mooy koo xam ne moom saa yu ne mi ngi sama xel, moom saa yu ne rek, saa yu ne mi ngi ak man.
Macha allah.
Bu dee idole daal, loolu ñu tuddee idole, yaakaar naa moom la.
Macha allah, am na solo te mel na ni ku la xamit xam na loolu ci yow. Waxuma la jëmmi baylaat bi nga xam ne ñëpp moom lañ la xamee, waaye léeg-léeg mu def Sëñ Abdou Lahad noonu nga xam ne noonu la daan kaalawoo ba tabaarkalla, macha allah. Waaye loolu defe naa ne du xarwa, macha allah. Ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bu solo bi.
Li tax bu may jàng xasida di suñu baax na moom, Sëñ Tuubaa dane woon fu ñu koy jàngee maa nga fa, donte am ñag la ku dikk fekk ma.
Te alhamdulilah,
Damay am yëg-yëgu nag fu mu ko tàmbalee rek mi ngi teew, moo tax duma ko ñeme.
macha allah. Waaw kay, jërëjëf. Loolu liggéey bu am solo mel na net waxtu bu nekk yaa ngi am yu am solo yoo xam ne yaa ngi koy génne ci tomb bi Serigne Touba yi. Loolu ndax da ngaa jékki-jékki di ko def wala ndax?
Loolu Sëñ Muntaxa moo ko digal. Fi mu tàmbalee mooy dafa toog ak ngoon ni ak guddi, am ku ñëw jox ko wenn kayit boo xam ne Sëñ Alaaji Mbàkke ko bind.
Waaw.
Mu ci nettali xis ab dénkaane bi sëñ bi doon def yu am solo ba muy jógee Jolof.
Waaw.
Mu woo ma ca saasa, ma ñëw, mu jox ma kayit noonu da am ku ma ko jox léegi bi ñuy nuyoo.
Waaw.
Ma xam ne lii lu war a tasaaroo la. Ma bëgg nga dem ba ca Hizbut Tarqiyyah, ca télé ba, nga wax ko waxin wu leer, ñëpp di ko tasaaroo.
Macha allah. Tabarkalla.
Gannaaw bi it boobu xamagul Sëñ Alaaji, bu ko xamee ba Sëñ Alaaji dem fa siyaare ji ko, ci la ma wax ne man loo man ci mu tasaaroo rek def ko.
Alhamdulilah.
Waaw.
Tabarkalla. Mu mel ni baytu man sànna xayrillaahi dafa mel ni tasaaroo gi ci yow la jaare.
Booba it moo jékki-jékki wooteel boppam ci jamono boobee corona bi di am rek, wooteel boppam ne ma demal ca Hizbut Tarqiyyah wax ko murit yëpp nañ ko saxal bisu set, gën jaa néew ñetti yoon bis bu.
Te
Waaw.
da waxaatal na ko.
Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wadur. Waaw.
Tabarkalla. Kon mi ngi noonu, macha allah. Bu fekkee am na loo xam ni xëy na fàtte naa ko te am na solo lool ci li nga war na wax te xëy na sama xel demu ci, nga wax ko door a indi sa kàddu yi tàggatoo ak mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan télévision As-Samadiyya, nga xam ne ci émission bu am solo bii di jaar jaar.
Xanaa sant Yàlla bu baax a baax rek, sant bu baax a baax ci ni mu nu dimbalee ci Sëñ Tuubaa. Daa am loo xam ne nit mënu koo fàggu, nit mënu koo fàggu, nit du ko xam sax ba di ko mën a fàggu.
Loolu daal ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Di sant it suñu kilifa yii. Waaw, ni ma ko waxee sànq. Fi ñu jaar fu ne, yërmande lañ ñu ëmbal. Ak bëgg ñu gindiku. Ak bëgg ñu defal. Ñu ngi ci suñ tàmbalee ci suñ Sohaybu, suñu waajur ci boppam. Suñ Sohaybu, suñ Saaliw, suñ Hamsatu. Ba niñ dellusiwaatee ci moom. Diir biñ def ak moom. Yëpp gannaaw bi it sëñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yaakaar ji mu am ci nun, ndimbalam ci nun. Toujours dama koy wax ne ko yow moom Mbàkke man mënuma laa.